Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax, di leen masawu coono, ndax xam nañ ne jot gi matewu ko, waaye da ngeen a dagg yitte yi teew ko fii. Li waral toogaay bi fii nag, dañ leen a fas yéene leeral li nga xamante si nii depuis bi daara ji sosoo, mën nañ ne ba tey, programme yi nga xam ne ñu ngi ko fi jot a amal, financement yi fi jot a def ak xayma bi nu mu toll yépp, ak liñ ci soxla, liñ ci am ak liñ koy doyee. Programme bi nga xam ne Xidmatul Muslimin njëkk na koo amal, mu ngi nekk conférence bi ñu amaloon université Cheikh Ahmadul Khadim le 17 août 2025. Frais yi nga xamante si ni defoon nañ ko ci yépp, biñ ko xaymaa mu ngi toll ci 257 000 francs. Ci 257 000 francs yooyu nag, mensualité yi mu ngi nekkoon 138 000. Li nga xam ne moom lañ génne woon ci kees gi ndax mottali ko, mu ngi nekkoon 119 000. Ci nga xam ne ci 17 août 2025, programme boobu ñu ci amaloon, xayma wi ñu xayma ci li ñu fere yépp 257 000 la, 138 000 ay mensualité la ak ay àddi yu ñuy joxe, wante 119 000 yi nga xam ne moo ko mottali ngir mu mat 257 000, ci keesu daara ji lañ ko génnee. Deuxième programme bi nga xam ne Xidmatul Muslimin amal na ko, muy séminaire bi ñu amaloon kër Serigne Mourtala Mbacke le 18 septembre 2025. Daanaka boobu sax frais yi ñu ci jotoon a amal taxul mu demee woon noonu. Biñ ko xaymaa mu ngi toll ci valeur u 30 000, wante 30 000 yooyu noonu génnewul ci poosu daara ji, itam génnewul ci benn membre ci daara ji, wante ay gaayu baax ñoo ko ci def. Troisième programme bi nga xamante si nii daara ji amal na ko, mu ngi nekk séminaire bi ñu amaloon Dakar ci stade. Yaakaar naa yéen a koy fàttaliku. Mu ngi tombé woon ak le 21 décembre 2025. Séminaire boobu nag, liñ ci fere woon, biñ ko xaymaa mu ngi toll ci 233 500. Waaye ci 233 500 yooyu, 115 000 yi ay cotisation la, maanaam mensualité yi nga xam ne moom lañ leen di laaj weer wu jot. Saay bu weer bi deewee, liñ leen di laaj di ko def ci daara ji, ci lañ ci génne woon 115 000. Su programme amee, ñu leen di wax ne barkeelu leen ci lii ngir ñu mën a doxal programme bi. Lu ñu dajale woon moo nekkoon 115 000, waaye 115 000 yooyu matawul ko woon, ndax 233 500 moo nekkoon lu ñu xayma woon frais bi yépp. Li ko mottali mu ngi tolloon ci 118 500. Ci 118 500 yooyu, ci keesu daara ji lañ ko génnewee ngir mu mottali boobu le programme. Programme bi nga xam ne moom lañ amalaat ci kuréelu Xidmatul Muslimin, mu ngi nekkoon suñ programme bi nga xam ne daanaka mën nañ ne moo gën a rëy ci suñuy programme, wala su ko nekkut mën nañ ne ci point boobu la ñuy gën a moo nekk point bi nga xam ne moo gën a mag ci daara ji, foofu la ñuy gën a marqué suñu empreinte. Mu ngi nekk social yi ñuy amal ci koor. Ku nekk xam na ne Xidmatul Muslimin seen yitte yi ñu mën a amal ci koor ak ndimbali ñu koy def. Mu ngi tombé woon ak le 13 février 2025. Ci programme boobu, frais yi total yi mu ngi tolloon ci 325 000, waaye ci 325 000 yooyu noonu, lépp ci keesu daara ji la génnee, maanaam mooy yi nga xam ne moo leen di leen mooy li ñu leen di laaj, di leen wax ne ci at lañ koy teg, wante ci diirub at bi yaay xool naka nga koy mën a joxe weer bu nekk ba matal loolu le. 325 000 yooyu lañ jotoon a dajale, kees gi moo ko génne. Cinquième programme bi nga xam ne daara ji amal na ko, moo nekkoon séminaire bi ñu amaloon fii ci daaru mbaar, ci mbaaru Daaru Xudus bi. Yaakaar naa buñ ko fàttalikoo, loolu yàggul dara. Mu ngi tombé woon ak le 27 février 2025. Biñ ko xaymaa, li nga xam ne si moom lañ ci defoon mu ngi toll ci 105 000 francs. Ci 105 000 francs yooyu, nekkul poosu kenn, ci daara ji moo ko génnee, ci kees gi la génnee.
Kon ñu seetlu ne frais yi nga xam ne mu ngi génnee ci keesu daara ji bari na ba àgg ci lool. Suñu xaymawee frais yi nga xam ne daara ji def na ko ci diiru programme yooyu yépp, mu ngi tolloo ci 950 500 francs, di lim bu takku. Buñ dikkaatee ci diiru le 17 août ba le 27 février 2025, maanaam muy conférence bi ñu njëkk amal ci université Cheikh Ahmadul Khadim ba ci séminaire bi ñu mujjee def ci mbaaru Daaru Xudoos le 27 février, loolu yépp ci diiru 7 weer, 7 mois, mu ngi toll ci 145, 1 1 450 000 francs. Maanaam li ma bëgg a wax mooy daara ji li nga xam ne def na ko ci diiru 17 août ba 27 février ak li nga xam ne moo nekk ci kees gi jamono ji, mu ngi toll ci 1 145 500. Ngeen baal ma ci jiw bi, mënul ñàkk. Waaye ci 1 450 500 francs yooyu, nekkul ne lépp ci keesu daara ji lañ yëkkati bëree rek joxe ko, déedéet. 667 500 moo nekk li nga xam ne moom la daara ji génne ci kees gi, maanaam mooy comme yi ma leen limaloon sànq, ne leen kees gi génne na 325 000 social koor gi, ne leen kees gi génne na 119 000 ci université Cheikh Ahmadoul Khadim, programme bi fa ame woon, ne leen itam kees gi génn na 118 500 ci séminaire bi ñu amaloon Dakar ci stade. Loolu yépp moo toll ci 667 500 francs. Waaye ba tey ci 1 450 500 francs yi kees gi frais ci diiru 17 août ba 27 février, 283 000 francs yi par soutien la, maanaam cotisation yi nga xam ne daara ji amal na ko, muy mensualité yi ñu doon joxe ak yi nga xamante si nii ay nit yu ñu xamul amaana ñoo ñëwoon duñu ko jox, di loo xam ne ay àddiya la wala ñu ko jàppalee daara. Bi ñu jàllee ci loolu, ci 1 450 500 francs yi, buñ ci génnee 667 000 francs yi nga xam ne ci fond de caisse bi la, maanaam li nga xam ne mooy frais yi ñu defoon bu bokkul ak li génnee ci kees gi, ak 283 000 francs CFA yi nga xamante si nii moo nekkoon soutien, day des 500 000. 500 000 yooyu mu des nag moo nekk ci kees gi jamono jii ñuy wax ak yéen. Bu loolu jàllee nag, dañuy ñëw ci li nga xamante si nii kees gi soxla na ko ci jamono juñ toll nii. Ci moment yi ñu toll, ku nekk xam na ne tabaski la ñuy dëdmal. Ci tabaski ñuy dëdmal, ku nekk xam na daara jii di Xidmatul Muslimin yan anam la ciy doxee. Te suñu nee yan anam la ciy doxee Xidmatul Muslimin, seen li ñuy taxaw fii nii mooy ndimbal. Ci ndimbal yooyu, liñ ci jote xayma amaana mën na ko ëpp, mais liñ ci jote xayma jamono jii mu ngi toll ci valeur de 250 000 francs. Daara ji da koy soxla. Dama fàttali leen ne 500 000 moo nekk ci kees gi. Soo ci génnee 250 000, 250 000 moo lay desee, su ma juumul. Su loolu jàllee, daara ji yitte woon na ay caméra, maanaam ci wàllum audiovisuel bi nga xam ne mooy tasaare liggéey bi. Ndax boo nee ab fondation, nga ne ab liggéey, nga ne fu nit ñi di joxe seen alal, da nga yelloo ak ñoom di leen wan la ngay joxe, nan nga koy joxewee ak ci yan anam nga ko joxee. Loolu yépp lu mat a leeral la. Itam sooy def lu baax, da ciy baax nga koy tas, te tas li koy tas mooy caméra yi. Kon loolu lu ñu yitte woon. Loolu yépp biñ ko xaymaa ci valeur bi, mu ngi toll ci 750 000 francs. Yooyu moom la ñu soxla ngir mën a matale li nga xam ne moom la audiovisuelu daara ji soxla. Su loolu jàllee, dañu ñëw ci ndaje bi nga xam ne Xidmatul Muslimin moom lay def, maanaam di rencontre générale. Buñ ne rencontre générale nag, mooy daje bi nga xam ne bépp membre boo xam ne yaa ngi ci biir Xidmatul Muslimin da ngay teewe boobu la rencontre, muy góor di jigéen ak foo mën di nekk bokk ci biir kuréel gi, dañ ciy soxla sa teewaay. Liñ ci jot a xayma nag mu ngi toll ci bërëb 550 000 francs, amaana mën na koo ëpp suñ ca yeggee. Kon suñu xoolee yi nga xam ne moom lañ soxla yépp, di tabaski gi 250 000 francs, ak caméra yi 750 000 francs, ak rencontre générale bi 550 000 francs, dafay toll ci valeur 1 550 000 francs. Kon xam ngeen ne loolu lu takkoo takku la. Ma fàttali leen ne suñ kees gi 500 000 moo ci nekk.
Kon ba tey situation yi nga xam ne daara ji nekk na ko, solde disponible li nga xam ne nii moom la ñu téye mu ngi toll ci 500 000, moom laa leen fàttali léegi. Li ñu soxla ci total bi moom laa leen wax sànq ne mu ngi toll ci 1 550 000. Li nga xam ne nag moo ñu manqué mu ngi toll ci 1 050 000 francs. Loolu bari na de, loolu bari la. Kon nag li nga xam ne si nii moo mën a matal 1 050 000 francs yooyu le ci ñun la mën a jugee, teñ bañ cee xaar kenn, ndax ba ñuy sos daara ji xaar ñu ci soutien, amaana nit ñi dañu am seenu baax di ko ci def. Ci 1 050 000 francs yooyu ñu leen di dagaante, di leen ñaan, di leen ñaan bu baax a baax ñu matal sas yi tey joxe mensualité yi. Xam naa nag sama classe gi bëri nañ ci, ndax man duma joxe ba yeboo. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ne 1 050 000 francs du un franc, du 1000 francs, te nekkul na ci benn weer ba benn semaine ba benn journée rek ci nga ko mën a dajalee, déedéet. Kon loolu dafay laaj ak góorgóorlu bu baax a baax, donte yéen a ngi def li ngeen mën te yéen a ngi joxe. Waaw, kàddu yooyu lañ amoon ngir jox leen ko, muy ay leeral yi nga xam ne bi daara ji sosoo léegi ci diiru 7 weer, ci le 17 août ba le 27 février lañ commencé woon suñuy programme. Xayma bi yooyu yëpp loolu la woon. Total frais yi 1 450 000 la woon, 667 500 francs yi kees bi moo ko génne, 283 000 cotisation la ak ay mensualité, 500 000 yi des moo nekk ci kees bi. Li ñu soxla jamono ji di toll ci valeur 1 550 000 francs. Li nga xam ne moom la ñu am toll ci 500 000. Li nga xam ne moo ñu manqué ñu war koo matale mu ngi toll ci 1 050 000 francs. Te li ñuy may nag ngir ñu matale ko mooy détermination ak volonté. Te daara ji, yaakaar naa ñun ñi ci bokk ñëpp xëccuñu woon loxo kenn ne ko ñëwal nga bokk ci daara ji, te ba nga ci bokki itam wax nañ la charte yi nga xam ne moom la daara ji di doxal. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu boroom defal ñu ak gëm ak topp ak xéewal gu yaatoo yaatu ba ñu mën a matale li nga xamante si ni moom la ñuy laaj ci daara ji, ba liggéey bi àgg fu kawe suñ jot. Naam nag man dama xaw a waane, xam naa dama ci laal poème français tuuti ci Xidmatul Muslimin. Xidmatul Muslimin: dans le silence des cœurs sincères naît une lumière douce et fière. Servir les autres sans attendre, donner sans bruit, juste comprendre. Xidmatul Muslimin, noble voie où chaque geste devient foi, un sourire offert, une main tendue. C'est un trésor que nul n'a vu. Pas besoin d'or ni de grandeur, juste un cœur pur rempli d'ardeur, car aider les autres, c'est élever et en Dieu seul tout espérer. Dans l'ombre ou sous le soleil, le bien accompli reste pareil, car chaque acte, même discret, est une graine d'éternité. Muy tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi. Lu ci jub ñu xam ne ndimbalu Yàlla suñu boroom la, lu ci dëng itam ñu xam ne matatik doomu aadama la. Kon mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.